Damay d'abord sant suñ borom mi nu fekkee ñu teewee jëf ju sell ji nga xam ne président fas na ko yéene jëmmal ci dëkk bu sell bi, ndax ku ne xam na jëmbat garab ni mu amee solo ci dundu doomu aadama. Président de la République jël décision ñëw fii ci Touba, ci dëkk bu sell bi, joxe exemple. Te exemple boobu liñ ci wundu mooy na askan wi yëpp topp exemple boobu, kenn ku nekk gox ba nga ne nga saxal fa garab ngir njëriñu dëkk bi, mais pour njëriñu génération future yi di ñëw. Ndax lii solo su jëmbat garab dafa doon loo xam ne da nga koy def pour yow, waaye yaa ngi koy def pour ñi nga xam ne sax ñëwaguñu, ndax garab gi day sax yàgg fa jëriñ ñi nga xam ne sax ñëwaguñu. Te loolu koo xam ne dañ la dénk réew, ngay poser acte yoo xam ne yemale woo ko sa bopp wala ñi nga tollool, mais yaa ngi xalaat les générations futures, yaa ngi xalaat ñi ñëwagul. Loolu mooy véritablement gouvernance bu mat gouvernance. Donc loolu dañ ci sant suñu borom bi Yàlla dogalee premier ministre ak président de la République am confiance ci ñun ministres yi ba boole ñu ci mise en œuvre boobu, ñu ciy sant Yàlla. Touba nag dëkk la boo xam ne lépp lu ñu président ak premier ministre digal bañ ñëw jëf ko fi, dañ ko def ànd ceeg mbégte, mais dañ ko def sax ànd ceeg xeeb, ndax ku xam dëkk bi xam ne dëkk bi dafa dogu ci setal, ci jëmbal ak lépp lu baax. Touba moom loo fi andi fekk leen ñu ne ca di ca góorgóorlu. Donc lu ñu ciy def rek dañ ciy ànd ak akub taalibe, ànd ci akub mbég, def ko ànd ci sant bu baax, ndax xam nañ ne du yem rek ci ministre buy jëf lu ko ay jëwriñam sant, waaye taalibe ak jullit buy defal dëkk boo xam ne loo fa def gis ko ci zaahir ak ci baatin. Donc dañuy sant suñu borom rek.